أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا، كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Boo seetee dama ne
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Bokkewul ak ba may wax.
أرأيت الذي ينهى.
Boobu da ngay topp wax ji. Fii Yàlla dafay wax ak Seydina Muhammad naan ko xanaa gisuloo. Fële ba mbir ma coow li jeexee, Yàlla daf ko ne xoolal, bàyyi ko te nga ñëw, nga dem nga sujjóot, nga jege sa borom.
Ñu jege si ba.
Kon wax ji da nga koy topp pour mën ko indil maqaamaat bi nga xamante ne moom la jago. Kon xaaj Njaga, mu mel ni saar bi wàcc na ci ñaari jëmm. Bi ci njëkk mi ngi wàcc ci ki ñuy tuddee Seyduna Muhammad, ci xissa bu gudd, waaye nag ñu tënkal leen ko. Dana jaadu suñu yaay yi nga xamante ne dañuy yeewu fajar di topp émission bi, ñu xam fan la seen yonent toll ak lu mu leen jaral. Yonent bi, avant Yàlla di ko yónni, danoon na dem ci barab bu ñuy tuddee Jabalu Nuur, ca Xaarul Qiraa. Mu di benn xunt boo xamante ne moom nag amul woon xarit. Ndax xam ne ne xaritu léegi dañuy tardalaate. Te kenn la wóoluwul pas-pasam ci diggante moom ak borom.
Ndax am na kuy ñëw ci yow di la seet si, te fekk ne la mu lay indil yépp lu lay soyloo sa borom la. Waaye Seyduna Muhammad wóoluwul woon kenn ci diggante moom ak boromam. Moo tax mu ne kat sama diggante ak sama borom, sama jëmmi bopp rek moo ma ci doy. Mu waaxu dem ci xuntuma di fa wetal borom bi. Waaye yaa ngi gis buy romb ci àll yi, bu gisee garab yeeg njanaaw yi, naan xoolal njanaaw bi ak ni mu woyefee di naaw ci kaw air wi. Man mii ma ëpp ko xel, waroon am pexe bu ma naawee, waaye Yàlla may ko kàttan mu féete kaw, ma féete suuf. Loolu jàngat bu rëy la.
Bu rëy la wallaahi.
Mu gis garab yi fa mu bàyyeekoo, fa mu sosoo, jékki-jékki rek dal di tas, génne ay xob ak ay branche. Mu yéemu ci ne kat ki bind lii de, la mu dëxëñ ci suuf tey bu ko feeñaloon nga jommi. Yooyu la Seyduna Muhammad doon xalaat, muy togg xel wi. Wane la lu mel nii daal, ku koy bëri loo koy xalaat di nga gën a jege sa borom. Ndax yonent bi daan wax naan: tafakkaru fi xalqillah, waaye nag wala tafakkaru fi xaaliq. Bu ngeen di xalaat, xalaat leen ci li Yàlla bind te bañ xalaat Yàlla ni mu mel ak fa mu ne. Kon ci noonu Seyduna Muhammad, Jibril fekk ko fa ci waxtu bi muy am 40 ans. Feeñu ko ne ko iqra. Yonent bi munta tontu ndax jàngul. Mu ne ko ma ana bi qari'in, man de dama jàngul sax bay bokk ci ñi war a tëri. Mu ne ko xanaa mokkaloo sa bind? Mu ne ko kat dars laa gisul buñ ma jox ba ma war koo tëri.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, Seydina Jibril daal di koy dàqi. Xam nga bu sooboon Yàlla, yonent bi du rëcc Seydina Jibril la.
Waaw.
Waaye bëgg na jàngal soxna yi soxna su baax nu muy mel. Xoolal ba mu dawee fekki Sayyidatuna Khadija ni mu ko teeroo. Sayyidatuna Khadija, yonent bi bu daan dugg si bunt bi dafay fëgg ànd ak teggin, donte ne borom këram la. Waaye bii ba muy ñëw nag dafa àndaale xel goo xamante ne làmmiñ wa damm na.
Mu yenu rudo bi.
Mënutul wax.
Allahu akbar.
Ñëw rek dal di songu Khadija, daanoog moom ca kaw lal ba. Mu ne ko lal la? Waaye Khadija ku mën mbir la. Mu ne ko kat ni nga dugg see tey yéem na ma. Mu ne ko sama dugg si bi de moom Seyduna Muhammad mun ta wax de. Mu ne ko lal la? Yonent bi làmmiñ ba damm na, ndax malaayika ku ko gis fa ñuy waxatee sa mbir mooy yowmal qiyaam.
Wallaahi.
Ku weddi na laaj malakul mawti.
Allah loolu.
Kon Seydina Jibril daanaka wàccutul lu tul 14 yi fi yonent bi wax, Seydil Hadj Malick lim ko ne Jibril daal yooyu lay jël si. Waaye am na ñu naan gis naa Jibril fii ak ma ne ko Jibril boo ko gisee de sa fan dana fa yem.
Wallaahi.
Kon jarut a gis. Kon mi ngi noonu Seydina Jibril. Khadija nag ca xelam gu màcc li lay war ne mag lu am solo la. Ci la ne na kat liy dikkal sama borom kër, def naa samay affaire comme mag ña nañ daan def. Xam nga mag ñi dañu am seen ay mbir.
Diagnostiqué.
Waaw, seen mag ñi dañu am seen mbir. Bu ñu gisee de daal xale bi day tiit lu bare, am na ci kuñ koy yóbbu. Yooyu jaaroon daloon na suñu yaay Khadija. Mu ne kat konte def naa samay mbir, ma xam ne kii dikkal sama borom kër nii du jinne.
Naa xool ba xam lan la.
Waaw, ci la dal di foqati musóor bi rek, Seydina Jibril daw.
Est-ce que
Kon nga gis ne ndakate bopp neen ci dëkk, ah, malaayika yërmande yeeg yi wax amin duñ fi jaar de.
Wallaahi.
Kon ñiy fecc nañ bàyyi xel lool.
Kon jinne yi fi bari.
Gaa yi yematuñ ci feeñal seen bopp rek, waaye seen jumbax yëpp mi ngi biti léegi.
Wallaahi.
Rawatina pooju jigéen buy feeñ ci pénc, loolu mun naa tukkal réew.
Wallaahi.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla bu ñu Yàlla topp dara.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ànd ak loolu yëpp mu ne kii Seyduna Muhammad duma ko bàyyee noonu, naa ko yóbbu ci maanaam sama ndijaay ju ñu tuddee Warqat ibnu Nawfal. Ba mu demee ci moom, mu ne ko kat sama jëkkër wax naa ak moom munta tontu. Ci la ko Warqat dal di léemu laaj Seyduna Muhammad lan la. Ci la yonent bi am kàttanu tontu. Mu ne ko kat maa ngi lay yëgal ne maa ngi gis loo xamante ne mënuma laa nettali jëmm ji. Ah, ci la Warqat dal di koy xool kaw ba suuf, xool bët ya. Am na ñoo xamante ne bu ñu xoolee sa bët rek dinañ xam ne kii mooy kan. Mu ne ko Sayyidatuna Khadija, kii de la koy dikkal mooy naamuusu Muusa. La daan dikkal yonent Yàlla Muusa moo ko dikkal. Ah, Sayyidatuna Khadija daal di ree, dëggaloon tegtal yañ ko joxoon Ak ki mujj ci maanaam dundam muy Seyduna Muhammad. Kon kii mooy ndaw bi. Ca la daal di dellu kër ga. Sayyidatuna Xadija ne ko nag toog du fi amee. Faaw nga delluwaat daara ja. Kon wane ne boo nekkee ndonga daw ca daara ja dem ca kër ga. Damay ragal la daloon sëriñ bi sama diggante ak sama yaay. Ma ñëw ndeysaan laya laya lay, sama yaay ne ma dellu.
Kon ñoo ko bokk li maa ngi man.
Wallaahi.
Def naa ko boo xam ne ndeysaan ci laa jëlee sama baaraam bi sax nag ndeysaan. Daw ba dem kër ga yaakaar ma damay rëcc naa, jóge naa ci daara ji. Dem di wane loxo bi ndeysaan. Ñu ma da ngay dellu de.
Wallaahi, rëccu woo ko, doo ko rëccu mukk.
Da ngay dellu de.
Sayyidatuna Xadija ne ko nag faaw nga dellu daara ja. Delluwaat munul ñàkk. Waaye fexeel ba takk sa fit, bu la nee jàngal nga ne ko lu may jàng. Kon ndeysaan jigéen yàgg naa may fit góor de.
Jox ko courage wallaay.
Waaye nga ñëw dugg sa kër, dugg see goo sa jabar ne la kat gaz bi jeex na, sa fit dem na.
Wallaahi.
Wala mu tàccu la ne la maa ngi la gis ci bopp àngal bi nga taxaw xale bu jigéen bi. Sa fit dem na. Moo tax jigéen dafa war a fexe mel ni frigidaire.
Di seral.
Waaw waaw. Bu moteur bi tàngee ci biti rek, bu ñëwee nga seddal.
Est-ce que
Ndax frigidaire loolu la, moteur bay tàng Ci biir di sedd.
ci biir di sedd.
Kon jigéen ñi nañuy seddal. Kon ba Seyduna Muhammad dugg see, mu ne ko iqra, mu ne ko lu may jàng? Jibril déggal li mu ko tontu. Mu ne ko iqra, jàngal, bismi rabbika alladi, mu ne ko sa turu borom bi nga xamante ne xalaqa, dafa bind. Waaye njagat jàngee nañ ci ne ndakate baa bi nekk ci ismi am na ci sax ay tur Yàlla yu ci ñëw. Bokk na tur biñ ciy tuddee albadiu, albatinu, albarru ma nga ca, albaaqi ma nga ca, albasit, albasir mi ngi ci, albaais mi ngi ci. Kon yii ma la tuddal lamboo na ci kii bi ak albaariu.
Baari.
Mi ngi ci biir, maanaam baa boobu. Kon après nag gëstukat yi ñu dem gëstu ko.
Moo tax sëriñ Cheikh sax dafa ni baa un tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidal bunyaan. Nee na lépp luy doxal àdduna sax ci baa boobu lay doxee, ci tomb baa bi.
Déggal loolu.
Waaw, nee na même maçon bi tabax sax, bu ñëwee ba yëkkati pelle bi war a gas commencé fondation bi, bu dóoree pelle bi rek baa bi ñëw na. Baa bi tàbbi na. Ki war a bind, bu yëkkatee bi teg pilim bi rek, tomb baa bi ñëw na. Mu ni nag waladat xutuuta musayidal bunyaan, yaa koy wëndeel rek, def ci lu la neex. Ki dawal oto, chauffeur bu duggee, bu jëlee caabi, bu ko nee naq ci kii bu war a ki wëndeel rek, baa bi dugg na, tomb baa bi ñëw na, mu wëndeel.
Wallaahi.
Moo tax baa boobu mooy doxal lépp.
Kon mooy basmala bi. Ndax boo seetee Alquran, saar bi ci gëm mooy fatihatul kitab. Te basmala la ibbee.
Allahu akbar.
Kon nañ delluwaat ci baa bi après, baat yi ma leen jox ci turu Yàlla yi, ñu topp ko lu ci nekk après tegtal bu mu lay jox. Mu ne ko xalaqa, moo bind al insaana, xeetu doomu aadama yi ñëpp dugg. Mu ne min alaqin, ci lu mu deret. Lu mu deret nag bu ñu ko temps bi mayoon ñu yaatal ko. Mu ne ko iqra, jàngal, wa rabbuka, sa turu borom bi nga xamante ne al akramu, mooy aji tedd gi. Am ñu ko firee ne iqra, jàngal, wa rabbuka, sa borom, jublu ko rek, bu ko defee akramu, mu teral la. Alladi mooy buur bi nga xamante ne allama, moo xamal bil qalami, ca xalima ga. Ndax Yàlla ba muy bind adduna dara new fi woon. Kooku nag téere bu yaatu la. Li mu njëkk bind mooy asamaan. Bu taxawoon, bu bindoon suuf, dañ naan Yàlla ba mu bindee suuf dafa taxaw ci suuf pour mën a yóotu asamaan mën koo bind.
defar asamaan
Waaye Yàlla xakim la. Kon xalimaam googu noonu ci la xamal lépp loo xamante ne war naa xew ci àdduna. Mu ne allama, moo xamal al insaana, sayduna Muhammad, ñëpp dugg, maalam yaalam, lu mu xamul woon. Léegi nag ñu dugg ci nag Yàlla fi muy waxee Abu Lahab fa mu jaar ak moom. Kon wone ne ndakate ñu mel ni Abu Lahab di tas daara ji, daara yi ñi ngi fi. Abu Lahab nag li doon yitteem mooy fekkoon Seyduna Muhammad fi muy jullee, mu jël tëstanam bi dëgg ko ci xar kanamam. Moom nee na loolu rek moo doon yitteem. Beneen bi mooy fi muy toog di jàngale, mu ñëw tas daara ji. Yàlla ne nag kaay ma wax ak la Abu Lahab fa may jaar ak moom. Kon su ko defee sama borom mi ngi wax naan kallaa Njaga ni nga ko yaakaaree demewut noonu. Innal insaana, naka Abu Lahab, muy xeetu doomu aadama yi yu mel ni moom, la yatgha, dañoo bew. Wane ne bew daal ku muy sa jikko, yow ak Abu Lahab yéenay bokk benn jotaay. Ndax kañ la mu ne arraahu, waxtu bi mu gisee yëg boppam, istaghna, mu dal di doyloo alalam, doylu njabootam, ne man munumaa torox, ndax lii ma am yépp kenn munuma cee daaneel. Yàlla ne nag inna ila rabbika, jëm na ci sa borom, arrujaa, bépp delluwaay. Ñun ñii ñëpp ci borom bi la ñuy dellu. Léegi maa ngi dégg ndeysaan ndaw yi léegi di xewal naan xanaa doo seetlu wala doo gis. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne aroayta, xanaa doo xool, alladi mooy waaja nga xamante ne yanha, dafay tere, te mi ngi ci namu Abu Lahab, abdan, jaam joo xamante ne ida salla, waxtu bi muy julli. Mu ne aroayta, xanaa doo xool, in kaana, ndem nekk na, alal huda, ci njub. Moom Seyduna Muhammad lay wax de. Aw amara, muy digle, bi taqwa, ci ragal Yàlla. Ba tey mu ne araayta, xanaa doo xool, in kadaba, ndem wat, maanaam weddina, wata walla, mu dal di dummóoyu yëg boppam. Kan la? Abu Lahab. Mu ne jamono ji mu defee loolu nag, xanaa bàyyiwul xel ne alam yaalam, aji xam na ne bi anna Allaha, naka sa borom, yara, mu ngi ko teg bët, di ko fuglu, di ko xool, di ko seetlu ca ya muy def. Kallaa, na mu yaakaaree mbir mi demeewul noonu de. La in lam yantahi, bu daytaluwul, maanaam bu bàyyiwul li muy def, la nasfa am, dinañ ko diri, bin nasiyati, jàpp ca mbërgët ga, maanaam mooy ca Waaw, ca
Ca mbarga. Karaw bi nekk ci
karaw ba nekk ca jëba.
Mooy ca mbarga.
Yàlla nag di ko détaillel ne yow ak sa cëmbërgër Seyduna Muhammad ak bu Abu Lahab, donte ne yéen a bokk benn deret, bokkul. Kaay ma wax la bosam ni mu mel. Naasiyatin, cëmbërgë la goo xamante ne kaadibatin, bu di aji fen, maanaam bu di aji tappale, xaati atin, di def bàkkaar fu mu toll. Foo ko fekk nag mi ngi yëg boppam ba naan fal yadu, na woo. Yàlla ne na woo naadiyahu, waa grand place am. Maanaam fal yadu naadiyahu, moom da daan wax naan danaa woo sama waa grand place ñu ñëw sot leen ma. Nag sa nadu, ñun tamit dinañ woo azzabaniya, suñu ñi nga xamante ne dañ koo préparé pour moom. Yàlla ne sax kooku bul ko topp, dalay tardel. Kallaa, liy mbir tey mbir daal, laa tutihu, bul ko topp, wasjud, demal nga sujjóot, waqtarib, nga jege sa borom.
Macha Allah.
Ndax li ko waral mooy Abu Lahab dafay dem ca grand place ba ne su ma ko fa fekkee foofu dootul julleeti. Ba mu xàccee fekk Seydina Muhammad di sujjóot, am lu ŋaaŋee ca suuf, xam na fi mu tàmbalee waaye gémmiñ bi xamul fa mu yem. Rek mu daw dem dëgmal grand place ba. Ñu ne ko waaw, yow sa daw yi rëy na de. Mu ne wallaahi, ba ma xàccee sama tànk bi, la ma gis mënuma koo nettali melokaan bi.
Ndeysaan.
Kon fii daal la Yàlla jar ak Abu Lahab.
Macha Allah.
Mu di lancement ci àdduna nag, wane ne ku yore jikkoom, fii la Yàlla di jaar ak yow, mbugale la ci àdduna balaa moo jëm ak yow yawmal qiyaama.